Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñaan Yàlla suñu Borom ci màggam, ci mbaax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Serigne Touba, barke Borom Daaru Muxti. Sunu nuyoo Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm te dolli leen jàmm ci barke ku tedd ki. Ñu ngi yëkkati sunuy kàddu yi tey ngir mu doon ay kàddu yu cant ak ngërëm, jëmale ko nag ci mboolem ñi nga xamante ni bis bii mu jàll romb ko di bisu santu Serigne Touba amoon samedi le 21 mai. Mboolem képp koo xamante ni teewoon nga ci wala nga taxaw ci, noo ci mën a taxawee, mbaa nga am ci yéene, muy yéene ju rafet, wala nga toog fa nga toog ñaanal ñu ci, ñuy yëkkati suñu kàddu ngir sant la, gërëm la. Cant gi ngërëm li nag ñu di ci jiital Cheikh Muntaxal Bachir, xalifa am li tarixatil muridiyya, ñi nga xamante ne moo fi nekkal Serigne Touba, di ci teg Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mi fi nekkal borom Daaru Muxti, di ci teg Alhaji Maam Thierno Mbacké mi fi nekkal Serigne Cheikh Awa Balla, moom nga xam ne moo ñëwal boppam ci bis bi. Ñu di ko sant bu baax, di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te dolli ko wér. Di ci teg rakkam ju baax bi nga xam ne moo fi teewal Serigne Modou Mokhtar, muy Serigne Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Cheikh Awa Balla, ak doomam ju baax ji nga xam ne mooy taawu Serigne Modou Mokhtar di Serigne Khalil Rahman Mbacké, ak mbooleem ñu bokk ci kër Serigne Touba gépp ñu ci bokkee, ak mbooleem njabootu borom Daaru Muxti gépp, waaye ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp gépp. Di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenn, xalif général des Baye Fall, suñu borom dolli ko wér te guddal fanam. Gis nañ ay ñaanam agsi na, taxawaayam rafet na, tabar na sëkk itam. Di ñaanal itam mboolem autorité yi, rawatina autorité administrative yi, di ci jiital son excellence le président Macky Sall, yónnee na fi ndaw. Di ci teg itam mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ci opposition bi, bàyyiwul kenn, mboolem chef religieux yi, di ci jiital nag ci dëkk bi sunu waajur Serigne Fallou Bassirou Mbacké ci taxawaayam, waaye di ci teg ñëpp, bàyyiwul kenn, murit, tijaan, xaadar, laayeen, ñaseen, ceneba, ñëpp, bàyyiwul kenn. Waaye itam di gërëm ñi nga xamante ne ñoo yor féetoon ci wàllu sécurité bi, rawatina itam yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon ci wàllu presse bi, muy journaliste yi, di leen beral cant ak ngërëm. Di sant bu baax itam nag waa gox bii ma dëkkal, muy waa Grand Diourbel, mention spéciale, seen taxawaay rafet na. Waajtaayu bis bi ba ni nu agsee ci bis bi ba ni bis bi jàllee, tëdduñu, nelawuñu, noppaluñu, seen lépp, mboolem seen énergie, dajale seeni force, boole ko mu doon benn ngir réussite bis bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye nag di sant comité d'organisation bi te Abdou Khadre Kébé nekkoon ci bopp bi, mboolem ñu ngi ko àndal, Alioune Fall ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñi kër gi, jëwriñ Mor Sène, jëwriñ Bouba Faye, jëwriñ Ndiol, jëwriñ Aliou Ngom, ainsi de suite, bàyyiwul kenn, ak jëwriñ la Alsaan mi nekk jëwriñu soxna yi. Waaye nag di beral mention spéciale yi mbokk taalibe yi, ndax ginnaaw Yàlla nu bis bi mel ñoom la, nu bis bi mel rek ñoom la, ndax tey lépp lu ngeen fi gis rek mu jag, taalibe yee ko def, ñoo dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm ba mu doon lim bu takku, ba tax lépp ñu def ko fi. Amul kenn koo xamante ni def nga lenn loo xamante ne faw xana wala mu romb wala mu gënal mu jëfi taalibe yi. Jëfi taalibe yi dañu jiital ci jëf yëpp, doog cee teg benn jëf buñ ciy teg. Noonu itam di gërëmaale it mbooleem ñi nga xamante ni ay gaa yu baax lan te ñëwoon jàpp ci bis bi, damay nekk ñoom sëñ Saliou Bey ci seen taxawaay, bàyyi ak mbooleem ñi mel ni ñoom. Bu limee rek danañ juum, waaye nag bu loolu lépp jàllee nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi rendre hommage suñu waajur ak kilifa yi nga xamante ne ni foogoon nañ ne waxtu yi ci bis bi danañ ko ànd ak ñun, waaye suñu borom dogal ci ñoom la gën. Di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mokhtar, di doon sama buntu sëñ, sama buntu sëñ Tuubaa, di sama sëriñ, te ginnaawam ma yeeslu ci Sama kilifa di Serigne Mouhamed Mbacke, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom guddal fanam te yokk wéram ci barke Serigne Touba. Waaye hommage boobu itam ma di ci boole sama ndey bopp di soxna Rokhaya Gueye, ñu gën koo xam ci madame Kébé. Ku ne xam taxawaay bi mu daan am ci bis bi. Waaye it di ci boole itam Serigne Moustapha Habsa Mbacke mi nga xamante ne bi ñuy defar carte d'invitation yi, ci ndigal yi bind nañ ci turam, ndekete boobu bis bi du ko fekk, te ku nekk xam diggam ak njaboot ko. Di ci beral itam sama maam soxna Jëgg Fall, te mbooleem yéene yoo xamante ni am na ko ci man wala ci bis bi, doomam jii di sama wayjur di Alhaaji Badara Baro taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, mottali ko. Di sant bu baax nag ak di ñaanal mbooleem jeune entrepreneur diourbellois yi. Tey ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla na Yàlla def sotti barke ci seen kaw ak ci seen liggéey ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yàlla ni Yàlla dolli taxaw. Autorité yi fi nekk te yëngu ci wàllu politique, ñu ngi leen di ñaax, di leen soññ, tey ñaate di leen sàkku ci ñoom, di leen ko yelwaan, di leen ko dagaan. Mbooleem jeune entrepreneur yi nekk Njaareem, nañ leen jàppale te taxawu leen. Lépp loo xamante ni nii marché la wala luñ soxla wala lu ñuy joxe maa luñ bëgg a deflu te doomi Njaareem nekk fi mën ko, ngalawaay buñ leen fi teggi dem di ko jox ay jàmbur, ndax jàmbur yan koy jox seen dëkk yan nekk, ña fa nekk doon ay autorité politique, lu nu war a joxe duñ ko jox waa Njaareem, seen waa dëkk lañ koy jox. Kon noonu roy ci ñooñu, jàppale leen.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.